Seen bii di Fekke TV ak Jara Pro Events, ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Yaakaar naa ne ki ñu toogal nag kenn doon ko présenté ci làmb, ndax buñ ko waxee di Ziza, nekk xale boo xam te ni yaakaar naa ne ndaanaan la ci wàllu làmb. Mu jëm ci nag combat boo xam te ni combat bu doy waar la, combat boo xam te ni combat bu bari coow, ndax yëg ngeen ne mi ngi war a laale ki nga xam ne moom moo di Boucher, muy combat bu doy waar, Ziza ak Boucher. Combat la nag boo xam te ni combat milieu la, ñaari waga. Nuyu naa la Ziz.
Mais auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Abdou Lahad ambassadeur, sëñ Abdou Lahad mu sëñ Fallou, sëñ Galas Mbàkke, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant sama staff bu baax a baax. Maa ngi santaat waa Pikine bu baax a baax. Man am naa yaay, am naa papa, di leen santaat bu wér a wér.
Mais yàgg Boucher bari na coow de.
Waaw, non, xam nga rek làmb ji moom bëri na coow trop. Loo mu munti guuxal ci àdduna, bu arbitre bi sifflé nga wax na ko li ngeen ma wax ak lépp, bu arbitre bi sifflé, billaahi ma jëflante ko ak yéen ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que xalaatoon nga ne doy combat bi làmb ci pression bi dina agsi fii?
Non, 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 parce que làmb dafa dem ba ëpp quoi, doonatul làmb rek quoi. Bu ñu demee ba jël ay wàllu làmb, xam nga, ay di ci dugal ay affaire papa ak yu kenn xamul, xam nga, affaire yoo xam ne dafa dem sa bopp, sama bopp bi. Man lépp li ma waay wax rek dinaa ko fajal sama bopp ci kàttanu Yàlla, parce que fii Yàlla rek moo fi nekk. Man maa ngi baax.
Maa ngi gis état bi lan la, da nga mer wala daa am loo naral Boucher wala lan la?
Su ma ko gënoon mënoon yokk sax dama koy yokk, parce que bëgguma mu yeb ma, parce que du ma moromam. Làmmiñ rek la ma ëppalee ci àdduna, du ma moromam ci dara. Waaw, man damay xëy di ñafe ji. Waaw.
Damay xëy di ñafe ji maanaam?
Damay xëy di ñafe di liggéey, xam nga, am naa lu ma am loo xam ne dama koy liggéeyal sama bopp man. Waaw, mais xam nga, c'est que man doomu jullit laa, lu mu bëgg wax si man sama bopp laa xam, parce que moom li mu fanaanoo xaw ma ko.
Non, boo waxee loolu man damay xëy di ñafe ji, dafay mel ni moom xëyut ñafe ji.
Waaw, man loolu moom dara wóoruma ci, parce que moom loolu moom la concerné. Parce que xam nga, ay jullit bu ñu dee ay jullit nit, man sama papa dafa maa jur fi ma war a juree, reyal ma xar, ñu ngénte ma, ñëpp di ko seede. Bu benn nit taxee fee ñu lay woo téléphone, mu nekk copain te mënul wax ak moom ci que ñoom ñamaan li ñuy wax dem ba ci biir ci affaire làmb, comme ñoom làmb loolu lañ ko bëgg a dundee, dañ ko dund. Boo leen ma jekkoo bu leen ma yërëm, barki sëñ Abdou Lahad, su ma leen jekkoo du ma leen yërëm.
Daa mel ni loolu dépassé na.
Non, dafa ma metti ba ma dalee juddu ba léegi, ba doon Abdoul Aziz ba léegi, c'est la première fois nit woo ma na ma sa papa juru la. Waaw.
Dañ la woo téléphone?
Dañ ma woo téléphone wax ma ñëpp.
Léegi après nga def na?
Yàlla ma Yàlla àtteeg ñoom, loolu kase la, baat bi sifflé daal.
Moo la woo téléphone?
Ñamaan moo di ma saaga ay ndey.
Est-ce que sa cirque njambaan moom moo la woo?
Ma tegal la audio bi wala?
Tegal ñu internet yi foofu kay am. Est-ce que moo ko woo tamit? Waaw, tegal audio yi.
Da ngay déglu lépp. Tegal, tegal.
Émission nga tudd ma ci ma xar sa jobu ndey. Boo ma dugalee sa émission laa tudd ma ci man njambaan ma xar sa jobu ndey. Loolu laa bëgg nga xam leer.
Xam nga Dama woor moo tax mënu ma laa saaga
quoi. Sa tata yaay yaa sa woor rek.
Léegi.
Boo ma dugalee sa émission dinaa xar sa jobu ndey.
Incha Allah.
Bu la Boucher jàppee dina kat sa yaay, kattaale sa papa.
Oh oh oh.
Yow wëri ndey sa papa, jalo bi di koñ bi moo jur ndey, moo jur sa ndey yow. Boo nga ne papa du ndey sa papa, kattal sa tata ndey, dégg nga?
Wuy ma.
Man ngay sax man ngay waxal de.
Wuy ma.
Kattal sa tata yaay.
Wuy ma, wuy ma.
Ok, jërëjëf.
Bu nga ne fekkee di nga bëree, kat sa tata yaayam.
Doy na.
Man saf laa.
Doy na.
Jërëjëf.
Boo tuddatee njambaan ci interview rek ma làq sa tata yaay.
Non, Kii.
Jërëjëf, jërëjëf.
Six. Six.
Mënu ma laa tontu, mënu ma laa Non, Yàlla baax na.
Six. Lan la looy yëg fi mu toll nii?
Non, Yàlla baax na. Ba ma dalee doon Abdou Aziz ba léegi nit musuma wax lii sama àdduna. Billaahi, te man ñaman xama rek. Billaahi, mais Yàlla baax na. Loolu mën di wax nañu Yàlla may wér rek, ngeen am wér, ma am wér, ba bis ba ñu toog xool.
Mais lii ñaaw na de.
Fii Yàlla rek moo fi nekk, barki Seydina Mohamed, te Yàlla day àtte lépp. Foo mënti dugal dugal yaag say mbokk, boo ñëwee ci diggeewu dinaa la duma man, loolu leer na ma. Waaw, parce que li ngeen ma wax leen rek laa mën a fay pour duma la. Waaw, man nag du ma dépassé kenn, du ma dugg ci ay détails, parce que ni lii nit musuma kaa xamee. Xam nga làmb lañ seeg. Man ku ma xool xamee ni sam papa moo ma jur, damay ànd ak moom, dugg ak moom, dugg ak moom, dugg ak moom, dugg ak moom. Dama koy ndamoo di ànd ak moom si biir fast-food yi, di wane sam papa.
Man sam papa daa wax pour
Waaw, mais man sam papa du nëbbatu. Man sam papa kenn musu kaa nëbb. Man moom nëbbu ma papa. Man musuma nëbb papa. Man déggoo lu ma soo déggee ma am naa yaay, am naa papa, daa am lu tax.
Li ñaaw na.
Waaw, non, dafa ñaaw, dafa ñaaw, parce que am na loo xam ne rafetul ci àdduna ñu koy def, parce que làmb li moo tax chaque jour rek ñu ñuy xas naan ñu ñun ay dof lañ. Buñ jógetee ci affaire de palais, ñu ñëwaat ci affaire yi ñuy defandi lii la moo ko fi jar ci àdduna.
Dépassé na la daa mel.
Non, dépassé na ma si.
Da nga defoon interview tudd ko wala lan la?
Dañoo ñoom ñoo def seen interview benn, ñoo ma njëkk, ñoo ma tooñ, parce que man damaa wooroon. Ñoom ñoo def seen interview ne maa gën a lekk ñamaan di wax loolu, yaa gën a lekk, yaa gën a suur. Ma tontu ko na ko yow yambar nga, na ko yow yambar nga quoi, yow moom amul lu may wax sax, nga war a góorgóorlu. Loolu laa wax ci moom, am naa droit wax ci moom parce que suñu moroom la, dafa war a góorgóorlu. Xam nga loolu laa doon wax naan ko yow mi su ma jógee ci Boucher sax si yow laa jëm. Léegi mu woo téléphone di saaga, ndax lan? Yow kon lu muy tuddee sama tur lamb kay affaire maag Boucher bu njëkk maag déggoo man li ma wax, nee naa Boucher nee ne ñoom Balla Gaye, ñoom Sa Thiès, ñoom ñëpp na leen indi.
Waxante la ak bataille psychologique.
Man ba ma waxee loolu ba pare, tabaski ba ma jotee ba xam tudd naa turu Balla Gaye rek baaxaar la, parce que warum dama kaa tudd si ginnaawam, damaa def interview baalu leen àq ndax sumay grand lañ. Teewul tamit na indi Boucher, parce que loolu la ñuy doxee quoi. Mais làmb il faut ñu seetaat ñenn ñi li ñuy communiquer quoi. Man dew ma kër, gis na combat bi, dew ma kër Samba, dew ma kër Demba, amul kenn ku wax ni yëkkati na fukki dërëm jox ma lu dul Baye Fall. Man maay ñaqal sam bopp di dem dugg ci géej gi di internet, parce que ku la ne maa la mën, maa la ëpp xaalis, maa la ëpp ay mboq, maa la ëpp gàllaaj, doole ngay wuti ji. Dégg ma ba léegi mu ne moo ëpp doole. Moo tax may ñaan Yàlla maa ngi moom, ku ci gën a liggéey gën a sonn, Yàlla na ko suñu borom may ndam. Ku ci dàq bëre gën a liggéey gën a sonn, Yàlla na ko suñu borom may ndam ci làmb ji. Loolu kese amul leneen. Xam nga man doomu Pikine laa. Xam
Tey boo ngeen war a signature war a jàkkaarloo.
non, lépp day leer de. Signature bi dama koy wax muy dégg. Man sama wax ak moom sax mun na bañ a bëri. Maa ngi moom ku ci mën, ku ci ëpp doole gën a internet, Yàlla na ko suñu borom may ndam. C'est simple. Li ngeen di wax nii yëpp nag, buñ duggee ci digg géew ñu lijjanti ko. Soo ma mënee rey, rey ma. Su ma la jekkoo du ma la yërëm, parce que man kenn du ma saaga ba pare ñëw taxaw may ñëw di am lu may léwét ak yow. Man lu may ñaan Yàlla mooy Yàlla suturaal ma, parce que fii Yàlla rek moo fi nekk. Yow li nga yaakaar du loolu.
Est-ce que mbaa jour si doo ñëwee ci saaga yi mer bëreeg loolu?
Non, saay mënuma enterré 6 mois ba léegi ñëw lii nii di ma ko yàqal. Métti na ma nag, parce que damay toog parfois di ko xalaat ni sama rongoñ di sotteeku. Du ma la nëbb parce que kenn musuma kaa wax. Sama mag bi ma bokkoon ndeg baay, bu mu ko déggee daf na ma lii da lay gën a yokk jom. Xam nga am na loo xam dafa rafetul daal. Chaque jour benn méthode, chaque jour benn méthode. Mais lii daal naayisul daal, naayisul. Non, yow mi ko wax xaaral sa touré, même su ma dumaa kii pare sax yow ma jël la teg la ci. Man loolu moom daf maa leer ci kàttanu Yàlla, parce que fii Yàlla rek moo fi ne. Lii am suba kenn xamul, lii am suba kenn xamul. Barke Seydina Mohamed, ñun ay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba lañ, jébalu sëñ Abdou Lahad ambassadeur mu sëñ Fallou. Ñun dañoo gëm, ñun lu ñu gëm xol muy nekk su ñun. Ñun chaque guddi bu ñuy tëddi dañuy naafile di ko sante Cheikh Ahmadou Bamba, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën a yokk ay leeram. Ñun duñu ay naa fekk, ñun triché wuñ ci luñ doon. Nekk naa fekk nag moo gën a bon ci àdduna.
Kat mooy naafeq.
Ñoom ay naa fekk lañ, parce que xam nga ma la ay naa fekk lañ, parce que ñoom ñaar, parce que du waa géej waay, ñoom ñaar ay naa fekk lañ, ay seytaane yu mag lañ. Parce que combat bi muy taxaw ci affaire Wally Seck ak Pape Diouf lañ ko bëggoon duggee, ma éliminer leen, leeral ñu bàyyi mu sedd, ñu ñëwaat duggaat ci yeneen détail. May do barki dem moo Ndiaye, yow même boo contacté Boña, man Boña su ma gaañ la, su ma Boña woowoon ne ma kaay lekk, damay dem foofu lekk ba suur. Ñun xam nañ ki nga doon, ñun xam nañ ki nga doon. Yow Boucher, yow Mamadou Camara, doo waxkatu dëgg. Lu la neex nag defal, doo waxkatu dëgg, man maa ko wax. Yow doo waxkatu dëgg.
Nga ne Boucher du wax kat dëgg.
Lu la non daf maa sañ woo, man dama ko bloqué, dama ko bloqué, dama ko éliminé, parce que man bëgguma dugg si affaire am yooyu noonu muy def détail yooyu du koy yóbbu ci comédien yi.
Bi nga ko tàggee ak Boy Niang da laa woo ne la lan?
Man du ma comédien, man liyam laa soxla ci làmb ji.
Lan?
Liyam laa soxla ci làmb ji. Man du ma comédien wu kenn. Yooyu muy def na ko defee. Man làmb xamalu ma Pape Diouf dara, xamalu ma jëkkëru ay décembre dem, xamalu ma dara. Man làmb lañ sekk. Làmb ji dem nañ sax ba ciy dugal ay affaire de Matar Diop suba teel ak ñoom seen clip googu nekk ay Europe ak ay affaire ñuy jéem wax ay détails. Man sama yoon nekkul ci Matar Diop suba teel, sama yoon nekkul ci Pape Diouf. Man Wally laa amal affaire nité, parce que suma grand la, moo yëkkati xaalisam may ma, dama koy jël.
Ah, Waly da laa may ci combat bi xaalis.
Non, Wally chaque combat mu may ma xaalis, barki sëñ Abdou Lahad.
Kon Sidi Diop la ak Wally Seck.
Non, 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 non. Waaye lu may si waaw, non, Wally Seck day ay moroomu Sidi Diop ba ñuy taxaw fi naan ay Sidi Diop ak Wally Seck ak yu kenn xamul.
Wala Pape Diouf ak sa
Waay waay, non, non, man ay Pape Diouf déggoo moom laa lay bëgg a leeral ne dama ne la man Sidi Diop dafa war a def ni Wally def.
Pape Diouf rek.
Wally dem na ko ñaanal ma, mu ne ma que le meilleur gagne. Moom duggul ci ay détails lam, barki sëñ Abdou Lahad mi ma yaakaar, loolu la Wally wax. Sidi Diop moo njëkk a dugal estati Boucher naan waaw waaw, yaa mën, yaa ëpp doole, waaye yow bàyyil ba mën ba ëpp doole yow Sidi.
Bàyyil ba mën ba ëpp doole.
Mais combat bi daal di bari na ay coow de siis.
Non, di ay détails, ay dugal ay statut fii. Boo doonee artiste yow nga doon nga xam ne ñëpp lay seetaan. Man mii dama koy déglu téléphone am, samay ay son ma ngi nii, lépp laay supprimer sama téléphone.
Ndax la
Supprimer ma lépp si sama téléphone, son Sidi Diop bi dindil ma ko, bëggatuma ko sa déglu.
déet waay, déet waay.
Gis nga nit, dama lay wax benn, man xamal la laa gëm li Pape Diouf def. Pape Diouf ay son mun nga ko bàyyi foofu. Pape Diouf déggoo ko mu wax. Sidi Diop bu bëggee buzz na ko wuti ji feneen, mais du question ay làmb ngay dugal kii moo mën, kii moo ëpp doole. Yow doo bàyyi ba mën, yow koo mën, yow ki ma jox nii nañ bàyyi ba at bi si kàttanu Yàlla ñu xool. Man Yàlla rek laa yaakaar, Yàlla rek a fi nekk. Bu xawuma la jëwuma laa xam. Man xamal li ma xam, gère on dégg ñafe, am doole, am kàttan, liggéey, wóolu sa bopp, teg lépp ci loxoy Yàlla. Parce que fii Yàlla kasee fi ne, ku la ne Yàlla nekk fi day fen. Fii Yàlla rek a fi ne, Yàlla moo yor lépp. Barke Seydina Mohamed. Ba ma xamee ne Yàlla moo ñu yor, moo yor lépp, mooy xañe, mooy ñàqe, si laa tiita ragal a nit. Yaa buuse déggoo li ma la, soo ma jekkoo rey reen ma, su ma leen jekkoo du ma leen yërëm. Parce que man li ma metti man maa koy fajal sama bopp ci kàttanu Yàlla incha allah. Te Yàlla nu Yàlla may wér tamit, may la wér. Yàlla bu kenn yàq combat bi. Waaw, Yàlla bu fi benn médical ñëw, ne ñëpp ñëw ñu bëri incha allah, Yàlla defal ñu jàmm.
Daa mel ni xiif nga ko de te yàkkamti ko.
Non, parce que yéen a ko déggandoo, kuy taxaw kay saaga sa papa, saaga la, fekk la nga woor ba sonn, di woor di jaamu Yàlla, mu naan la yàgg sa koor sa.
Ñaaw na. Waaye de maa maa
Mais loolu c'est loolu ban réew lañ nekk. Man combat bee tax nii rek, su ma ko toppoon combat bi doom, parce que bind naa benn plainte boo xam ne pour moom la, moom mi wax loolu.
pour njàmbat.
Billaahi wallaahi laazim. Parce que su ma ko toppoon, bu ma ko fekkee man leer na man maa ko mën, mais du ma ko def dara, dama koy yóbbu ci yoon. Parce que kii foog ma teg mu moom dam non sam dañ koy woo mu toog, ma toog.
Non, jéggal ko.
Bu fekkee moo fekkee fi ma sam papa jurulee dina ko.
Non, jaru ko, jaru ko, jaru ko.
Billaahi wallaahi laazim, barki sëñ Abdoulahan mi yaa day leer, day leer nañ lii kenn mënu si, day leer. Li ma wax nii, li ma wax nii ça yow mi ko dégg sax da ngaa tiit.
Waxu làmb la.
Waxu làmb ba ci lan, ba ci papaay jàmbur, mënoon na ma wax leneen, mais pas sam papa. Sam papa dama ko bëgg, papa dafa neex. Nga yeew rek naan papa, ma naan la fils, est-ce que yaa ngi pare sa combat bi di la kii? Parfois sam papa xëcc ma nii, loolu nu mu neexee. Xanaa ñoom dañoo amul papa moo tax ñu bëgg maa yàqal sam papa.
Non, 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 bu dox sa mayen bataille psychologique la.
Mais daa mel ne noonu loolu lay ndurool.
Bataille psychologique la ci làmb la.
Xam nga waaye déggoo, fii ak maa ngi dund si kaw suuf, sama papa sama yaay kenn du leen laal. Bu ma juddoo ba léegi ñoom laa xam, ba ma juddoo ba léegi ñoom laa xam. Amul lu ma sin bu yóbboon na ma ñëpp bàyyi, sam papa lañ wax, lu ma ci wax dama koy wax. À part combat bi bu jeexee jàmm du am, bu combat bi kii buñ bëree pare jàmm dootul am. Di man ñii maa leen suur àdduna ak àllaaxira.
Déet, déet, siis.
Barki yaa rasuulillaay, ñii billaahi wallaahi laazim laa la giñal, ñii fu ñu jaar du ma fa jaaraat.
Déet waay siis, déet.
Barki Seydina Muhammad, billaahi ak sama bakkan doom, barki sëñ Abdoulahad mi ma yaakaar, ñii maa dul sëkkateeg ñoom dara ci àdduna.
Déet, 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 làmb la waay, làmb la.
Parce que li yenn yi dafa ñaaw.
Non, non, dafa ñaaw, mais jéggal leen, jërë ngeen jëf jara.
Non, dafa ñaaw, non non. Maa ngi baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak di baaluwaat ñëpp ak di leen wax ni dafa am loo xam ne nii il faut que ñu koy leeral. Parfois boo génnee wax ñaan non dafa bëri wax, question bëri wax de fi liñ ma wax moo ma metti, nit musuma kaa wax.
Non, non, gaa yëpp seetaan nañ ko. Ñëpp déglu nañ ko.
Mais loolu nag day leer, day leer si kàttanu Yàlla.
Jéggal leen.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Maa ngi sant sama staff bu baax, Baye Ndiogu 10 000, xam nga ñëw 10 000 suma gars yi na ko champion yi jël mu ñëw bëre.
10 000 ñoo ngi koy nuyu bu baax.